La wala waxi boppam lay doon. Te dinañ ñëwaat aay bi wàcce woon nañ ko fi, mu firee ko nenn. Tey nag soppiwaat na na mu ko firi woon. Kon ngeen déggal ko seen bopp.
Atiihu llaha wa atiihu rasula. Atiihu leer na, mooy lan? Mooy déggal. Mu ne kon déggal leen Yàlla te déggal ndaw li. Waxul déggal Muhammad, waxul nga déggal Muhammad, waxul nga déggal annabi, déggal ndaw li. Ndaw li lu ko war? Jottali. Am na feneen fi muy gën a leeree sax, nga xam ne gis nga lii mu wax nii, wa atiihu llaha wa atiihu rasula, da koy confondre wala ne amul une différence. Man yutihi rasula faqad ataa.
Non, moom boo ma wooyee day
Ku déggal ndaw li, déggal nga Yàlla, ndax ndaw li lan mooy rôlam? Jottali kàddug Yàlla. Kon soo ko déggalee, koo déggal?
Ak a leer Yàlla.
Xorom ñang.
Te Yàllaa koy confondre.
Parce que li muy wax, Yàlla ko wax loo.
Man yutihi rasula faqad ataa Allah wa man tawalla fama arsalnaaka alayhim hafiza. Alquran, macha Allah, leeraay bi sax dafa jéggi dayo ci ku koy settantal.
Waaw, ci ku xelu.
Ci ku koy settantal, leeraay bi sax dafa jéggi dayo. Mu ne kon déggal leen Yàlla te déggal ndaw li. Mu ne fa in tawallaytum, su ngeen dumooyoo nag, fa innama ala rasulina al balaagul mubin. Xam ne na man sama ndaw dara waru ko lu dul jottali bu leer. Lu yomb. Suñu waxee ittabihu, suñu waxee atihu, di ngeen xam lii ñan la concerne exactement. Te Yàlla suy wax ittabihu, waxul le nabi, ar rasul lay wax. Su waxee suivez, suivez le rasul. Su waxee obéissez le rasul lay wax. Du wax Muhammad, du wax baatu Muhammad, du wax baatu nabi, du wax suivez Muhammad, du wax suivez le prophète. L'informé lay firi sax, mais gars yi ñoo ngi ko jëlee ci maanaam ci grec yi ak comme ci judéo chrétien ni ñu koy firee prophète, alors que te loolu mu ngi jugee ci grec yi aussi. Ku xam maanaam li ñuy signifier mooy l'informé. An nabi mooy l'informé, mooy ku ñu xibaar, mooy ku ñu xibaar. Loolu mooy nabi. Di ngeen gis Yàlla wax ne atiihu Muhammad, amul. Atiihu nabi, amul. Ittabihu Muhammad, amul. Ittabihu nabi, amul. Topp leen ku ñu xibaar, mooy ki ñu soloo, amul. Déggal leen ku ñu soloo, amul ci Alxuraan, amul, ça n'existe pas.
Imam, ci imam ci moom mun a fen.
Léegi nag affaire bu ndaw laa leen wax.
Yàlla mën a wax, Cheikh.
Waaw.
Ok, Oustaz Aba, gis nañ dajjaal bu bon bii, lii mu jéem a defati mooy moom foo ko fekk rek moo ngi jéem a suufeel Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lii boo doon gisee mu koy wax, li mu ci jublu mooy fexe ba tàqale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rasul bi ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Képp lu ci jublu bëgg a gëmloo nit ñi ni Yàlla buñ ko toppaloowee du jëmm ja, waaye alxuraan ja képp la ko toppaloo. Kon Yàlla toppaloo ñu rasul bi, waaye risaala gi la ñu toppaloo. Ça va, bëgg nañ nga ñëw indi ñu ay leeral diggante risaala bi. Xaar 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 ba exposé bi pare, incha Allah.
Waaw.
Après bu indi ngeen ñëw soobee Yàlla. Léegi bëgg nañ nga indi ñu, est-ce que Yàlla risaala gi la ñu toppaloo wala Yàlla rasul bi la ñu toppaloo? Bëgg nañ ngeen leeral, parce que mbay sax mu ngi wax nii ya ginnaaw rasul gi moom faatu na, lam ñu doon toppaloo mooy risaala gi. Moussa Ba, bisimilah, nga indi ñu ci ay leeral yu baax ba bisimilah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ñëwaat rek, gis nga day innové moom. Ati Allaha wa ati rasula, mun a déggal leen Yàlla, déggal leen yonent bi. Léegi baatu topp lu bëgg a dindi, ndax topp moom dafa am lu mu lay fu la sa xel di jëm. Léegi mun a déggal, déggal mooy lan? Kon boo déggee alxuraan rek war nga maa topp, jeex na. Moo tax mu indi baatu déggal. Fan la ati o di firi déggal? Li ma wan ne waa ji wallahi day fowee gaa yi, fowee boo xam ne dafa jéggi dayoo. Ati Allaha wa ati rasul, ma déggale Yàlla, déggal yonent bi, topp leen Yàlla, topp yonent bi. Mun a déggal, déggal mooy lan? Kon boo déggee li mu wax rek nga jëfee ko, mooy déggal nga ko.
Jël alxuraan nga jëfee, déggal nga yonent bi, déggal nga Yàlla. Noonu la ko bëgg a firee. Léegi mu bëgg a jël ar rasul def ko risaala, mooy ki bëgg a jël faa'il def ko maf'ul. Faa'il mooy kiy jëf, maf'ul mooy lañ ki ñuy jëf jëf ja. Mi ngi mel ni nga fekk kuy dóor nit. Léegi kii dóor faa'il la, ki ñuy dóor ma maf'ul la. Léegi ci mis ci Mbàkke Saaxo moom nee na faa'il ba mooy maf'ul, maf'ul mooy faa'il, kii dóor mooy ki ñuy dóor, ki ñuy dóor mooy kii dóor. Xam nga waxi caaxaan mooy lii. Léegi bu ñu demoon wax leen demal kat nga téye loxo kee di dóoree, ndax ki ñuy dóor ngay téye loxoom? Ngay noonoo ki ñuy dóor moo tax kii dóor ñu tudde kuy dóor. Boo ko defee du jeex de. Kii dóor ngay téye loxoom, ndax moom lañ la wax. Kon ar rasul mooy jëmm ji nga xam ne moom la Yàlla yónni, moo porté message bi, kooku mooy ar rasul. Ar risala mooy message bi nga xam ni moom la jëmm ji porté. Kon ñaari bokkul. Kon kenn du jël message def ko messager. Lii jubluwaay la boo xam ni nii Yàlla jàngalee ñi war a topp yonent Yàlla ma dafa leer ba nga xam ni léegi pour mën koo lëntal foog mu jël ñaari def ko benn. Waaye alxuraan moo lay weddi. Léegi dafa mel ni ci misaal rek, Moustapha tey jii mi Moustapha nekkoon menuisier, yow at yéen di liggéey, ma am benn xale bu ma yónni ko demal ci Moustapha nga ni ko nangam. Mu def ci kala jëm ci Moustapha ni ko ah diw ma ni ma nangam. Wala ma ni ko léegi su ma wala su ma ne ko léegi demal ci menuisier bee nga ni ma ko nangam, ndax du ci même Moussa la Moustapha la jëmaat, ci même Moustapha la jëmaat encore ne diw moo ni nangam. Du ne non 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 non, Moustapha ak menuisier bi bokkul, kon ci menuisier bi la, kon ci bant yi laa jëm ak bant yeeg vernis yeeg yooyu. Ci même Moustapha la jëmaat encore naan Moustapha ba mu nekkee menuisier ba muy liggéey loolu la am turu menuisier. Kon menuisier turu Moustapha la. Kon ar rasul tur la, dàkkantal la, melokaan la ci yonent Yàlla Muhammad, même jëmm ji la. Mais mel ni nga ne al ay nga ne allahu, nga ne Yàlla pare al alim, alim bokkul ak Yàlla. Alim mooy Yàlla, gafuur mooy Yàlla, sakuur mooy Yàlla. Lii dafay nekk ay melokaanam, mënoo ko séparer ak moom. Kon ar rasul melokaan la, dàkkantal la ci yonent Yàlla Muhammad bi ko Yàlla yónnee. Léegi mu am turu ko Yàlla yónni. Kon Yàlla bu ne topp leen kama yónni, waxul topp leen la ma ko yónni, bokkul. Kon kama yónni ak lam ko yónni bokkul. Yónni nga xale jox ko mbuus pour mu jox la ko diw, nga bëgg a wax ni mbuus bi xale bi benn la, xale bi mooy mbuus, mbuus mooy xale bi. Xam nga lii mooy caaxaan yoo xam ni foo ko ne romb na ko. Léegi suñu borom di wax ni kama arsalna fiikum rasulan minkum, suratul Baqara aya 110. Comme ni mooy yéen yónnee ci yéen ndaw loo xam ni rasulan minkum, ci yéen la bokk. Léegi kan ma bokkoon ci ñun? Ku bokkoon ci waa Makka. Léegi alxuraan boo bokk ak ñoom wala jëmmi Muhammad ma bokk ak ñoom? Kon rasulan minkum la Yàlla wax, ndaw loo xam ci yéen la bokk. Kon ndaw li moo bokk ak ñoom, mais du alxuraan. Kon kan mooy ndaw li? Ku bokk ak waa Makka ku dul Muhammad. Léegi boo nee Muhammad sasam ak ndaw li bokkul rek, te Yàlla waxul yónni naa ci yéen nit koo xam ne ci yéen la bokk, dafa ne rasulan minkum, ndaw loo xam ne ci yéen la bokk. Kon boo nee ndaw li ak Muhammad bokkul rek, kon da nga ne du ndaw, du Muhammad moo bokk ak waa Makka, mais alxuraan moo bokk ak waa Makka. Kon message yi moo bokk ak waa Makka. Kon alxuraan moo njëkk a weddi Mbàkke Saaxo ak képp gëm pasos bi. Moo tax Yàlla buy leexal waxam moom da koy séparé. Wa in ahadun min al musrikina istajaaraka fa ajirhu hatta yasmaa kalaam Allah. Bu amee benn musrik yéeféer bu ñëw sàkku nekk ak yow, nanga ko dalal ba mu dégg kàddu Yàlla, kalaam Allah. Kon loolu mooy kàddu Yàlla. Boo demee ci sootu Tawba da ko fekk foofu de. Yàlla waxaat ni sootu Raad bon ni ba tey kan mooy, ndax message bi mooy alquran wala mooy jëmmi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Yàlla ni wala xad arsalna rusulan min xablika wa ja'alna lahum azwajan wa zurriya. Man maay yónni ay ndaw, ay messager. Wa ja'alna lahum min xablika la jiitu, wa ja'alna lahum azwajan wa zurriya. Messager yooyu le ma defal leen ay soxna, defal leen ay njaboot. Kon boo nee messager bi ak Muhammad bokkul, kon dangay wax ni kon message bi la Yàlla wax moom la mayoon soxna may ko njaboot. Kon danga naan du Muhammad la Yàlla mayoon soxna may ko njaboot, kon alxuraan bi ko Yàlla yónni, message bi la Yàlla mayoon soxna may ko njaboot. Waaye munoo bu Yàlla ne maa may message bi Soxnaa ki njaboot, nga ni Muhammad lay wax. Bu Yàlla ne topp leen message bi, nga Alxuraan lay wax. Xam nga lii mooy topp sa bakkan. Kon ki Yàlla may soxnaa ki njaboot, kooku message boobu le, bu dee Muhammad la, kon moom la Yàlla toppaloo. Bu dee du moom nag, kon nañ xam ne ko Alxuraan la Yàlla mayoon soxnaa ki njaboot, moom la ñu toppaloo. Amul benn ku waye di ba ñemee wax ni Alxuraan la Yàlla mayoon soxnaa ki njaboot, te Yàlla message la wax. Boo demee ci Ra'd aya 38, da nga ko fekk foofu la. Yàlla teg ci ni: wa ma kaana li rasulin an yati bi ayatin illa bi isnillah. Amul benn ndaw, benn messager ba indi benn aaya lu ci ndigalu Yàlla. Waa nag ngay bëgg a jëlee aaya boobu def ko message bi, te Yàlla amul benn message bu mën a indi benn aaya lu ci ndigalu Yàlla. Léegi aaya boobu muy indi, nga ni mooy message bi. Léegi kon doo jubul. Muy benn. Beneen ba mi ngi ci suratul Muminuun aaya 51. Yàlla ne: yaa ayuha rusulu kulu min altayibat wa amalu saliha inni bima taamaluuna alim. Yéen messager yi, lekk leen ci yu teey yi te ngeen jëf lu baax, ndax lépp li ngeen jëf xam naa ko. Léegi nag bismillah, yéen messager yi la wax. Bu dee ñoom dañ ni messager bi ak Muhammad bokkul, kon buñ ne messager bi mooy Alquran, kon bismillah, kon Alquran la Yàlla waxoon de lekk lu teey te ngay jëf lu baax. Waaye bu Yàlla bu ne yéen messager yi, lekk leen ci lu teey, jëf lu baax, nga nangu ni Muhammad la Yàlla waxal. Waaye bu Yàlla ne wa atiu rasula, ngeen du Muhammad, message bi lay wax, message bi lay wax. Kon lii mooy ponkal bu nangu ñu koy fawe. Kon message bi nekkul ku dul yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muy benn. Beneen bi mi nga sootul Furqaan aya 7. Yàlla ni: wa qaalu maa li haza rasul yakulu taam wa yamsi fi l aswaq. Ñoom ñi ngi naan waa rasul bi, message bi, lu waral muy lekk di dox ci marché yi? Kan moo doon lekk di dox ci marché yi? Ndax Alxuraan moo doon lekk, wala message bi moo doon lekk di dox ci marché yi, wala jëmmu Muhammad moo doon dox lekk, dox ci marché yi di lekk? Moom la Yàlla rasul de: maa li haada rasul yaakul, lu waral ndaw lii, message bii, di lekk di dox ci marché? Kon bu nee message bi nekkul Muhammad, kon kan moo doon dox ci marché bi? Ku doon lekk kan la? Nañ bàyyi caaxaan. Kon Yàlla bu ne waati u rasula, waxule toppal Alxuraan, yonent Yàlla Muhammad la wax. Nga xool moom, nga topp ko, lépp lu mu jëfee nga jëfee ko, na mu jullee nga jullee ko, na mu wooree nga wooree ko, na mu ajee ba nga ajee ko mag. Waaw. Lawla unzila ilayhi malakun fa yakunu maahu nazira. Lu waral Yàlla wàcceewul ak moom malaaka mu ànd ak moom? Malaaka ànd ak Alxuraan wala yonent bi? Kon yonent bi la gaa yi waxoon, muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax moo doon dox ci marché bi. Benn nga nangu ni kon Alxuraan moo doon dox ci marché bi, moo doon lekk, wala nga nangu ni kon Muhammad moo doon dox ci marché, moo doon lekk, kon kooku mooy rasul. Ndax maa li haada rasul la ñu wax, lu waral ndaw lii, message bii, di dox ci marché lekk? Yàlla tontu leen même sootul Furqaan aya 20: wa ma arsalna xablaka min al mursalina, musuma yebal message yi la jiitu, ndaw yi, illa innahum la yakuluuna taam, lu dul ñoom dañ doon lekk. Musuma yebal ab ndaw message yi lu dañ doon lekk. Kon téere bi doon lekk. Kon Moussa Tawraat doon lekk, Isa Injil ba doon lekk, Muhammad Alxuraan ba doon lekk. Yàlla mu ne illa innahum la yakuluuna taam wa yamsuuna fi l aswaq, dañ doon lekk dox ci marché yi. Kon Yàlla moo leen weddi, wax leen ni carrément kon bu dee message bi Muhammad lay wax, ndax moo doon lekk, moo dox ci marché bi. Te Yàlla mu ne mosuma yónnee bi ndaw loolu yoon, ndaw loolu le message boobu le doon dox ci marché di lekk. Kon boo nee Muhammad ak message bi bokkul, kon lii may waxi caaxaan, waxi caaxaan la. Kon ñëw leen ngeen leeral loolu, ngeen leeral kan moo doon lekk ci marché bi ak ku doon lekk ak ku doon dox ci marché bi. Bismillah. Boo demee ca suratu Saf aya 6, lan la Isa Mariam wax? Wa is qaala Isa bnu Maryama ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yaday min altawrat. Yéen waa banu Israila, man de ndawal Yàlla laa ci yéen buy dëggal yoo fekk muy Tawrat, wa mubassiran bi rasulin yaati min ba'di ismuhu Ahmad. Ma leen di bégal ci messager boo xam ne mi ngi ñëw sama ginnaaw, ndaw loo xam ni mi ngi sama ginnaaw, turam mooy Ahmad. Kon ndaw li moo tudd Ahmad, kon Ahmad mooy ndaw li.
Mubassiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad.
Tàndarma 100 francs.
Ismuhu Ahmad. Kon nag kan la Isa doon wax ni ndaw li turam mooy Ahmad? Kon boo nee Ahmad du ndaw li, kon alxuraan nga weddi. Kuy Ahmad mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa mubassiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Maa ngi leen di bëggal ci ndaw, ci messager boo xam mi ngi ñëw sama ginnaaw, turam mooy Ahmad. Kon Yàlla nee na message boobu mooy Ahmad, yéen ngeen ni messager bi du Ahmad, bokkul. Kon weddi nga alxuraanu karim. Ba demee suratu Safi ay 6 da ko fekk. Kon li day confirmer yéen ci ay caaxaan ngeen nekk. Beneen bi Yàlla wax ni boo demee suratu Yaasin aya 14: wadrib lahum masalan ashaabal xaryati is jaaha al mursaluun. Yàlla joxe exemple ci benn dëkk boo xam ni yebal naa fa ay messager, yebalandoo ay messager. Is arsalna ilayhim isnayni, dama yónnee ñoom ñaari yenent messager. Fa kazzabuhuma, ñu weddi ñaari ndaw yooyu le. Fa azzaznahum bi salis, ba renforcé leen troisième. Ndax kon Yàlla trois, ñaari téere la yónnee woon, ñu weddi ñaari téere, Yàlla renforcé indi trois téere. Wala deux personnes la Yàlla yónnee woon, ñu wedd leen, Yàlla renforcé trois personnes. Kon ñan ñooy ndaw ya? Personnes yooyu le. Is arsalna ilayhim isnayni fa kazzabuhuma fa azzaznahum bi salis. Bu dee da nga ni message yi moom mooy message bi, kon da nga ni ñaari livre la Yàlla yebaloon, ñu weddi ko, mu renforcé troisième livre. Kan moo ci wax loolu? Kenn du ko ci wax. Kon kan mooy message bi? Mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kon Yàlla bu ne atiu llaha wa atiu rasula, waxul wa atiu risalata, wa atiu rasul la wax. Topp leen message bi, waxul message bi, waxul message bi. Ñu leer. Yàlla waxaat ci sootu Tawba aya 99: wa min al arabi man yuminu billahi wal yawmi al axir. Am na ci arab yi dëkkoon ci kaw ñoo xam ne gëm nañ Yàlla, gëm bés alaxira. Wa yattaxidu ma yunfiqu xurbatin inda Allahi wa salawatu rasul. Ñoom lañ doon génne di ko financé, moo xam sarax la, moo xam asaka la, lañ ca jublu mooy gën a jege Yàlla, am ngërëmal Yàlla, wax salawaatu rasul, am ñaanu yonent bi, ba yonent bi ñaanal leen, yonent bi ñaanal leen. Léegi kenn doon ñaanal léegi alxuraan? Ndax jëmmi Muhammad moo doon ñaanal, wala léegi rasul bi daan teggee teg ne ñaan ba pare soo ko ñëw solowaat ci Muhammad, mu nekkaat Muhammad léegi? Wala jëmmi Muhammad moo doon ñaanal? Léegi laaj leen, kan moo doon ñaanal ñoom? Wa salawaatu rasul. Léegi ku doon ñaan? Alxuraan moo doon ñaan wala jëmmi Muhammad moo doon ñaan, moo doon ñaanal? Kon fekkee jëm Muhammad moo doon ñaan, kon lu tax Yàlla ne topp leen rasul bi ngay nekkul jëm Muhammad? Kon li moo ni ndax Yàlla moo ko wax: xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim. Na nga jël seen alali asaka ngir laabal leen, selal leen, ba pare nga ñaanal leen. Yàlla ne am na si ñoom ñoo xam ni la ñuy indi di ko joxe ma asaka ak loolu, lañ ci bëgg mooy ngërëmal Yàlla ak ñaanu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi la wax rasul. Léegi rasul bu leen nekkul Muhammad, léegi ko doon ñaanal léegi kan la? Kan? Muhammad daa toog ngeen noppi di xaar rasul bi ñaan ba pare soo koy ñëwaat, wala alxuraan moo doon ñaan? Kon ci ay caaxaan ngeen nekk. Boo demee sotu Tawba aaya 99, Yàlla mu ne: alaa tuxaatiluuna xawman nakasu aymaanahum wa hammu bi ixraaji rasul. Lu waral yéen jullit ñi mënoon a xeex ak ay nit ñoo xam ne fasante ngeen ak ñoom kóllëre, ñu fecci ko, wor leen. Wa hammu bi ixraaji rasul, ñu yittee woon lool génnee yonent bi. Ku waa Makka génne woon, alxuraan wala jëm Muhammad lañ génne woon? Waa Makka alxuraan lañ génne wala jëm Muhammad lañ génne? Wa iz yamkuru bika allazina kafaru li yusbituka aw yaqtuluka aw yuxrijuk wa yamkuruuna wa yamkurullah wallahu xayrul makirin. Wa iz yamkuru bika, bi la gaa yi di fexeel, bëgg laa def résidence surveillée, mbaa ñu génnee la, mbaa ñu rey la. Ku ñu doon résidence surveillée alxuraan, ku ñu bëggoon rey alxuraan, ku ñu bëggoon génnee alxuraan. Kon jëmmi Muhammad la. Kon Yàlla bu ne ati u wa ati u rasula, mooy topp leen Muhammad, ndax Muhammad mooy rasul bi. Boo ko weddee rek, ñëw leen ngeen leeral ñi kon ñan la wala Yàlla waa Makka boon génnee, te même rasul bi Yàlla utilisé fee, ngeen ne tekkiwul loolu, rasul boobu la Yàlla utilisé fii. Mënoo boo ñëwee fii nga nangu ni Muhammad la, boo ñëwee fee nga ne du moom. Kon am na beneen jublaay tappale boo ci jublu. Loolu mi nga sot Tawba aaya 13. Yàlla waxaat ni: Lakin rasula wallazina amanu maahu jahadu bi amwalihim wa anfusihim. Sourate Tawba, aya 88. Mu ne waaye rasul, message bi nga xam ni ak ñi nga xam ne gëm seeni alal si ak seeni bakkan. Léegi kan moo doon jihaad? Muhammad la wala Alquran la? Ku doon jihaad di génne alal di financé, Alquran la wala Muhammad la? Kooku da la Yàlla wax rasul. Bu dee fii nangu ni Muhammad moo doon jihaad, moo doon génne alalam, kon nangul ni ak wa atiu rasula mooy toppaleen Muhammad. Waaye bu nee atiu rasul tekkiwul toppaleen Muhammad, toppaleen Alquranu Karim. Kon nangul ni fii laakini rasula wallazina amanu maahu jahadu bi amwalihim wa anfusihim. Kon nangul ni kon message boobule, message bi moo doon xeex, moo doon joxe bakkanam, moo doon joxe alalam. Waaye mënoo nangu bu Yàlla waxee fii nga nangu fii Muhammad la, bu ñëwee fee ngay duma Muhammad, message bi la. Kon ay tappale la. Yàlla waxaat ci benn aaya mu ne: yaa ayyuha rasulu laa yaxzunuka allazina yusaari'uuna fi lkufri. Almaida, aya 41. Ay yow message bi, yow ndaw li, laa yaxzunuka, bu mu la jàqloo, bul am njàqare, allazina yusaari'uuna fil kufri, ñu nga xam ne dañoo gaaw loolu weddi, loo indi ñu weddi. Léegi kam moo doon jàq? Yaa ayyuha rasul la Yàlla, yow ndaw li, bu dee du Muhammad, kon na nga ne Alquran message bi moo doon jàq. Yàlla ne ko yow message bi bul jàq. Waaye boo nangoo ni Muhammad moo doon jàq rek, kon Muhammad boobu mooy rasul bi, ndax Yàlla fa ni: yaa ayyuha rasulu laa yaxzunuka allazina yusaari'una fil kufri, bul jàq mukk, bu mu la jàqloo ñi nga xam ne dañoo gaaw a ci weddi Yàlla. Kon nga nangu ni fii Muhammad moo doon am njàqare ci loolu, waaye du Alquran, du message bi. Waaye buñ ñëlee wa atiu rasula, même rasul bi ngay noonu, waxuñu Muhammad, Alquran la ñu wax. Kon yéen a bëgg ñu sànk leen, yéen a bëgg ñu sànk leen. Kon nangu defee ni fee moom rasul bi Muhammad du Muhammad, kon fii moom ku doon jàq du Muhammad, même rasul la Yàlla wax. Bismillah. Yàlla mu ne: wa iza sami'u ma unzila ila rasul, bu ñu déggee li Yàlla wàccee ci yonent bi. Kon li Yàlla wàccee da ko wàccee ci yonent bi, waaye nekkul li Yàlla wàccee mooy yonent bi. Kon yonent bi ak li Yàlla wàccee bokkut. Kon nag nga mën a jëlee li Yàlla wàccee def ko yonent bi, jël yonent bi def ko li Yàlla wàccee? Te Yàlla ni: wa iza sami'u ma unzila ila rasul, bu ñu déggee li Yàlla wàccee ci yonent bi. Kon li Yàlla wàccee mooy kàddu Yàlla, waaye yonent bi mooy ki Yàlla wàccee ci moom. Nag nga jëlee yonent bi def ko li Yàlla wàccee, Yàlla wàccee ko def ko yonent bi? Kon lii mooy caaxaan. Te boo demee ci Maïda aaya 83 da ko fekk foofu la. Yàlla waxaat ni: amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal muminun. Amana rasulu bima unzila ilayhi. Ar rasul muy message bi, ndaw li gëm na li Yàlla wàccee ci moom. Ah, kon rasul boobu naka la war a nekkee loolu nga wax moom nga war a gëm moom? Te Yàlla ne rasul, ndaw li gëm na ko moom, nga bëgg a jël loolu mu gëm defaa ko ndaw li encore. Kon kam moo gëm? Alxuraan moo gëm wala Muhammad moo gëm? Bu dee Muhammad moo gëm rek, kon Muhammad mooy ndaw li. Yàlla waxul li Muhammad gëm na li ma wàccee ci moom, dafa ne amana rasulu bima unzila ilayhi, ndaw li da gëm na li ma wàccee ci moom. Kam moo gëm moom? Du Muhammad. Bu dee ndaw li nekkul Muhammad rek ak Muhammad bokkul rek, kon Muhammad du moo gëmul. Kon ndaw li moo gëm, mais Muhammad gëmul, gëmul woon. Waaye mënoo ni fii Muhammad moo gëm, ba Yàlla ne ati rasul ngay nekkul Muhammad, ndaw li la Yàlla, message bi la Yàlla wax. Kon ndaw li la Yàlla wax moo gëm li Yàlla wàccee ci moom. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi, Yàlla su ko jël wal muminuun. Kon ndaw loolu la Yàlla wax gëm na li Yàlla wàccee ci moom. Kon ndaw li dafa gëm li Yàlla wàccee ci moom, muy kàddu Yàlla. Kon ndaw loolu naka lay nekkate kàddu Yàlla encore? Kon Yàlla bu ne wa atiu rasula, nekkul topp leen message bi, waaye message bi la, même ndaw li ba tey. Ma unzila ilayhi min rabbihi wal muminun, Yàlla kullun amana billahi, ñu ñëpp gëm nañ Yàlla, wa malaikatihi, gëm nañ ay malaakaam, wa kutubihi, gëm nañ ay téeréem, wa rusulihi, gëm nañ ay ndawam. Yaa tudd kutubihi, message ya, wa rusulihi, ndaw la. Kon ndeke gëm téere bi ak gëm ndaw li bokkul. Kon nag nga mën a jëlee ndaw def ko téere bi, naka nga mën a téere bi def ko ndaw li? Wa kutubihi wa rusulihi, Yàlla séparé leen. Ñooñu gëm nañu téere yi, gëm nañu ndaw li Yàlla yónnoon ci téere yi. Nga bëgg a jëlee ndaw yooyu mooy téere bi, Yàlla benn toppale ndaw li mooy toppal téere bi. Kon lii mooy muskalaf bëgg ñu fooyee ko.
Ba demee ci Baqara 285, da nga fekk foofu la. Moo tax xawaari yu ne yi gëmoon Isa ibn Maryam, ñoom ñu xam lool ba ñuy gëm lu ñu wax: rabbana amanna bima anzalta wattaba'na rasula. Ñoom li Yàlla wàccee dañ koo gëm moom, waaye ba ñuy topp waxuñu topp nañu la nga wàccee. Yow Yàlla, ñun de gëm nañ la nga wàccee, waaye topp nañ Isa ndaw la, wattaba'na rasula. Allahu akbar. Kon lii ma lu wér, ndax lépp dee nañu xool na ko Isa jëfe, ñu jëfe ko noonu, demuñ sa xar bopp. Moo tax ñu gëm nañ ni Yàlla wàccee, waaye nag fu ñu koy jëlee ci Isa ibn Maryam. Rabbana amanna bima anzalta wattaba'na rasula. Yow Yàlla, gëm nañ li nga wàccee muy injil, waaye ku ñu topp da topp nañ injil? Déet, topp nañ rasul muy Isa ibn Maryam. Kon li leen Yàlla sant. Kon wa atiu rasula nekkul toppal message bi, message bi ak message bi bokkul, ndax Yàlla leer ci Alxuraanu Karim ni message bi day lekk, day naan, day jàq, day dox ci marché yi, day am soxna, day amee njaboot, te ñi ma wax Alxuraanu Karim la. Te Yàlla nee na message bi da koy def. Nga nangu loolu foofu Muhammad la, waaye bu Yàlla ne topp leen message bi, ngeen waxul Muhammad, Muhammad ak message bi bokkul. Waaye bu Yàlla waxee lee ci message bi, nanga nangu ni Muhammad la, waaye bu nee topp nag moom doo nangu ni Muhammad la. Kon lii benn jubluwaay la, mooy coupé jullit ñi ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bañ kenn topp ko. Mooy leen firi firi bii nga xam ni fii tappalee ki caaxaan la. Ba demee surtout Ali Imran aya 53, di ko fekk foofu la. Yàlla wax ni: am xasibtum an tadxulul jannata wa lamma yatikum masalu allazina xalaw min qablikum massathum albasaau waldarra wa zulzilu xata yaqula arrasula wallazina amanu maahu mata nasrullah. Ba dee suratul Baqara aya 114. Ndax da ngeen njort ni, da ngeen foog ni da ngeen dugg aljanna te duma leen teg la ma tegoon ñu njëkk ña? Tegoon naa ñu njëkk ña ak seen yonent ya al bashaa wa darra, ay naqar ak ay tiis ak métit, wa zulzilu, ñu dem ba rëngi-rëngi, xatta yaqula rasula, ba ndaw la message ba wax, wallazina amanu maahu, ak gaa yi ànd ak moom, mata nasrullah, kañ la ndimbal Yàlla di ñëw? Kon xatta yaqula rasula wallazina amanu maahu mata nasrullah, ba ndaw la message bi ak ñu ànd ak moom ñoo wax kañ la ndimbal Yàlla ñëw. Léegi ndax téere bi la Yàlla joxoon moo wax kañ la ndimbal Yàlla ñëw, wala jëmm jaa ko wax? Yàlla ne rasul bi ko wax de. Kon boo nee rasul bi du jëmm ji, kon weddi nga Alxuraanu Karim. Xatta yaqula rasula wallazina amanu maahu mata nasrullah, ba message ba ndaw la ak ñi gëm Yàlla ànd ak moom doon wax kañ la ndimbal Yàlla ñëw, ñu gën a métit bi. Kon bu fekkee da ngay rasul ba ak jëmm ja bokkul rek, kon da nga ni téere ba moo doon wax loola, message bi ko Yàlla yónni moo doon wax mata nasrullah. Kon kan may rasul? Kon jëmm ji Yàlla yónni mooy rasul. Kon Yàlla bu ne wa atiu rasula, topp leen ndaw li, mooy topp leen yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy lu wér. Léegi nag ñu ñëw ci ar risala. Ar risala muy message bi. Nga xool ni ko Yàlla séparé, nga xam ne rasul day doon ci misaal maf'ul la, risala mooy fa'il, kay def la ñuy def wala ka ñuy def. Kon nag fa'il mënta nekk maf'ul, maf'ul ñoo nekk fa'il, déedéet. Moo tax Yàlla wax ni: yaa ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik fa in lam taf'al fa ma ballaghta risalatahu. E yow message bi, yow ndaw li, jotalal li ma wàccee ci yow. Kon li mu wàccee war ko jotal bokkul ak message bi. Message bi moo ko jotal, waaye message bi nekkul la mu jotal. Ndax yaa ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika, jotalal li nga xam ne maa ko wàccee ci yow. Kon rasul bi moo war a jotali. Fa in lam taf'al, foo ko boo ko defulee yow rasul bi, fa ma ballaghta risalatahu. Alxuraan daa defal liggéeyam, Alxuraan wàccee mi ngi ni. Kon ki Yàlla wax boo ko defulee, kon kooku bokkul ak la mu war a jotali. Kon nag nga war a jëlee ka nga xam ne Yàlla nee na boo ko defulee jotaloo la ma la wax, nga ne kooku mooy la mu war a jotali. Kon Yàlla séparé na ni diggante rasul ak risala. Yaa ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika fa in lam tafal fa ma ballaghta risalatahu. Soo ko defulee jotaloo sa message. Kon rasul bi moo war a jotali message bi, su ko deful mooy jotaloo message bi, waaye du message bi mooy rasul bi, déedéet.
Kon kenn du wax rasul bi mooy message, message mooy rasul bi. Ba Yàlla ne topp leen rasul bi, topp leen message bi. Ay waxi caaxaan la. Waaw, ay waxi caaxaan la. Moo tax Yàlla bi may wax dafa ni: fatawalla anhum wa qaala yaa xawmi laqad ablaxtukum risalati rabbi wa nasaxtu lakum walakin laa tuhibbu nnaasihin, laa tuhibbuna nnaasihin. Suratu Araf, aya 79. Ba yonente ba daddoo lam leen wax: yéen samay mbokk, man kat jotal naa message bi nga xam ne Yàlla ma wax ma jotal leen ko, waaye yéen a bëgg ko leen laay biir. Jotal naa message bi, risaala bi la wax ko, rasul ba. Boo demee suratul Araf, aya 79, Yàlla na: wa iza jaathum ayatun xaalu lan nu'mina xatta nu'tiya misla ma utiya rusulullah. Yàlla ni: allahu aalamu xaysu yaj'alu risalatahu. Ñoom daan nañ wax ne du ñu gëm mukk lu dul li Yàlla jox yonentam ba mu jox ñu ko. Li Yàlla jox yonentam ba, ko Yàlla dafa jox yonent bi. Kon la koy Yàlla jox bokk la yonent bi. Yonent bi la Yàlla jox, waaye la mu jox du mooy yonent bi. Yàlla mu ne: man Yàlla kat xam naa fan lay wàccee sama message, kan lay jox sama message. Kon ki Yàlla jox message bi, kooku mooy rasul bi, waaye du message bi mooy rasul bi, déedéet. Kon Yàlla bu ne wa atiu rasula, mooy topp leen Muhammad, Muhammad sallama bi ko Yàlla yónnee, dafa bokk ci turam yi ar rasul, mooy ndawal Yàlla. Ndaw nag kenn du wax mooy la ko la xale boo yónni këriñ, mu gàddu mbuusu këriñ ba ngay noonu këriñ bi xale benn benn la, ndax boo nee ka ma yónni këriñ, këriñ bee tax nga wax ka ma yónni këriñ, kon këriñ bee ka nga yónni rek benn la. Bu ñu demal ci ka ma yónni këriñ, ci këriñ balaa jëm, dama dem ci ka nga yónni. Kon loolu ay caaxaan la. Kon chauffeur du oto, oto du chauffeur, waaye ba muy dawal la am turu chauffeur. Kon kenn la wax demal ci chauffeur ba, nga dem ci oto ba taxaw, déedéet. Jaaykatu yàpp ba du yàpp bi, ba muy jaay yàpp la am turu jaaykatu yàpp. Kenn la wax demal ci jaaykatu yàpp, nga dem ci yàpp yi taxaw nii ba yàpp yi tax ñu ne jaaykatu yàpp, kenn du ko def. Doo dem ci demal ci maçon ba, nga dem ci bâtiment ba, nga ne bâtiment tax ñu ne maçon, déedéet. Ba muy liggéey maçon, ba muy liggéey loolu la am turu maçon. Kon maçon turam la. Bu ñu demal ci maçon, doo dem ci bâtiment ba, ci waa ji nga jëm. Kon lii pas-pasu coraniste si mooy ñoom nee nañu chauffeur mooy oto, jaaykatu yàpp mooy yàpp, maçon mooy bâtiment, tailleur mooy tissu ya, menuisier mooy bant ya. Ndax boo nee rasul ak risala, rasul mooy risala, kon loolu la mel. Kon képp koo xam ne tuddee tur dara rek, lañ la tuddee ak yow benn la. Waxi caaxaan la, waxi caaxaan dëgg mooy loolu. Kon Yàlla wax ni: xaala yaa Muusa inni istafaytuka ala nnaasi bi risalaati wa bi kalaami. Yow Muusa, maa la tànn ci nit ñi ci samay message, samay risala ak samay kaddu. Ko Yàlla dafa tànn Muusa, jaarale moom ci kàddoom mu war ko jàllale. Waaye Muusa mooy message bi, waaye du mooy message bi. Kon Yàllaa ko tànn pour mu war a jaarale message bi. Kon Yàlla bu nee topp leen message, message ba mooy Moussa ne, mais du message ba mooy Moussa. Déedéet. Message ba mooy li Moussa di jàllale, Moussa nag mooy message bi. Ndax dëgg Yàlla, lii day wan nii rek ni waaye ci ay caaxaan la nekk yoo xam ni doy na waar. Léegi nag, est-ce que mas nga jàng ci alquraanu karim ba dégg benn aaya bi Yàlla wax ni atiwul quran? Génne leen ko, atiwul quran. Doo ko génnee, doo ko génnee. Atiwul kitaab, doo leen ko génnee. Lu tax Yàlla bu dee moom, ndax ñoom ñoo gën a xam Yàlla? Bu dee Yàlla lam ñu nam ci loolu mooy toppal alxuraan, lu tax man toppal rasul bi? Ndax toppale alxuraan bi, message bi. Léegi yéen da ngeen ne Yàlla xamut ba leen li Yàlla war a wax da koy cax, yéen ngeen lii la bëgg a wax. Léegi Yàlla bu bëggee wax topp leen message bi, daan topp leen message bi, yéen ngeen firee ko message bi. Yàlla ñaata la tudd baatu alxuraan ci alxuraan bi, alxuraanu karim? Risaala ñaata la ko tudd? Ñaata yoon la Yàlla tudd kitaab? Génne fi Yàlla wax ne atiul kitaab, atiul quran, atiul risaala, te wax génne. Pourquoi lépp lu ñuy wax mooy yaa ayyuha allazina amanu atiu llaha wa atiu rasula wa uli amri minkum. Atiu llah wa atiu rasula, risaala doo ko dégg. Wa atiu llaha wa rasula laallakum turhamun. Qul atiu llaha wa atiu rasula fa in tawallaw fa innama alayhim ma xumila wa alaykum ma xumiltum wa in tutiu tahtadu.
Wa man yuti rasula faqad ata Allah. Kon lépp topp bi Yàlla wax, message bi lay wax. Pourquoi duñ joxoon ci message bi? Ndax li Yàlla xam mooy lii. Bu ñu joxoñoon ne toppaleen message bi, kon musulman yi moom turu musulman la, waaye kenn du ci ànd. Ku nekk da ngay am sa dégginu bopp di jaam Yàlla sa xelum bopp ak noo ko déggee. Ku nekk dugg sa ruq jël rek. Léegi alxuraan Yàlla wax naa ko topp, léegi jël alxuraan ngay jël naa ko, léegi jàng naa ko, nii laa déggee julli, kii nii laa déggee julli, kii ñaari raaka laa déggee, kii ne stand by naa julli, kii ne julli sax moom mooy toog di waxtaan, kii ne julli juróom ñeenti raaka la, kii ne julli 10 raaka la, kii ne julli nangami raaka la, kii ne julli sax 45 minutes la, kii ne julli nekku sax ay raaka, kii da ngay rukkoo sujjoot, kii noo taxaw la ak sujjoot amul rukkoo. Léegi moo tax Yàlla rasul bi la ñuy wax, mooy yonent bi, mooy yonent Yàlla Muhammad sallama, nga xam ni boobaa moom ngay topp lépp lu mu déggee aaye, nam ko firee noonu mooy firi bi, nam ko jëfee noonu mooy jëfe bi. Boobaa jullit ñëpp mën a tënku ci benn mbir, mooy Yàlla ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Moo tax Yàlla ne fa in tanazatum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul. Soo na xëccoo ci dara, dal leen ko ci Yàlla ak yonentam. Léegi ci turu Coran si mooy delloo ko ci Yàlla mooy alxuraan, yonent bi alxuraan, mooy delloo ko ci alxuraan ak alxuraan. Subhanallah, waxi caaxaan la. Kon lii du xam-xam, du xam-xam. Beneen bi mooy Yàlla toujours buy méngale topp, toujours maa anzala lay wax, du wax alxuraan. Ittabi'u maa unzila ilaykum min rabbikum, du wax alxuraan, ndax mën naa nekk alxuraan, mën naa nekk leen alxuraan. Mën Yàlla koy généraliser, moom ci jëmmam la ko yóbbu direct. Du wax topp leen la ma wàccee ci yéen ci alxuraan. Ittabi'u maa unzila ilaykum min rabbikum lay wax, bàyyi ko seen borom. Nañ ma génnal fenn fi Yàlla topp leen alxuraanu karim, kenn du ko génne benn. Wala tattabi'u min dunihi awliya. Moom Mbàkke Saaxo mu firee ko min dunihi leen lu alxuraanu karim. Subhanallah, kon alxuraan mooy wali. Subhanallah, min rabbikum la seen borom. Wala tattabi'u min dunihi keneen ku dul seen borom, awliya nga def ko kilifa. Mu firee loolu ci réeral gaa yi leen lu alxuraanu karim. Subhanallah, surtout Araf aya 4, Yàlla waxam ne wallazina yuminuuna bima unzila ilayka, ñi nga xam ne gëm nañ li ma wàccee ci yow. Donc ba léegi alxuraan ci yow da koy généraliser moom Yàlla. Boo demee ca Baqara aya 4 da nga fekk Yàlla wax ne wa iza xiila lahum aminu bima anzala Allah. Boo la waxee gëm leen li Yàlla wàccee, du wax ci alxuraan de, déet, da koy généraliser moom Yàlla, nga xam ne ma nekk alxuraan, ma nekk bay alxuraanu karim. Dañu bàyyi xel loolu baax a baax. Pourquoi Yàlla buy généraliser atte du tudd alxuraan direct, da ko adressé moom direct boppam moom? Lu wax Yàlla buy wax atte o, doo dégg alxuraan mukk, rasul ba lay wax. Lu wax ittabi'u, du wax mukk alxuraan, maa anzala Allah la Yàlla wax. Kon lii dafa am sew sew yi ci nekk yoo xam ni buñ ko xamulee mooy dugal gaa yi ci ay kàmb kàmb. Nañ bàyyi xel loolu baax a baax. Waaye Yàlla bu nammee mbir ni ci téere ba, da koy tudd mu leer. Yàlla bu waxee inna allazina yaktumuuna ma anzalna, ma anzala Allahu min alkitab, ñi nga xam ne ñuy nëbb li Yàlla wàccee ci téere bi, te préciser. Waaye wax ahlu kitaab bi dafa préciser. Yàlla wax ne wala yaxkuma ahlul injili bi ma anzala Allahu fiihi, dafay préciser na waa ahlu injil atte wala Yàlla wàccee ca injil. Mais génn leen fa Yàlla waxee waa ahlu quran nañu atte woo alquran kese. Allahu akbar, déedéet. Wa man lam yaxkum bima anzala Allah la wax rek, fa ulaika humul kafirun wala fasiqun wala zalimun. Da koy généralisé. Wa man lam yaxkum bima anzala Allah. Kon nag xool bi Yàlla ahlu injil bima anzala Allahu fiihi ca, mais indi ma ko ci alxuraan nga xool, doo ko génne musi alxuraanu karim, déedéet. Kon lii dafay am lu mu laaj, mooy pourquoi Yàlla buy adressé jullit ñi àtte da koy généraliser ci moom lay wax direct, moom du ko adressé téere bi. Waaye téere bi toujours buy wax gëm lay wax, dëgg la, nangam la, ci Yàlla bàyyeekoo. Waaye topp leen, du dégg mooy téere bi, déedéet, déedéet. Topp leen du dégg mooy téere bi kese, doo ko dégg. Kon nañ bàyyi xel loolu baax a baax a baax a baax. Kon loolu boo demee suratul Maida aaya 48 da nga ko fekk foofu incha Allah.
Léegi nag nee na amul fenn fu Yàlla wax nañu topp nabi Muhammad. Muhammad bu dëgg fi Yàlla wax nañu topp nabi yépp, rasul lay wax. Alxuraan moo lay weddi. Bu njëkk mooy Yàlla bi muy wax ni inna awla nnaasu bi Ibrahima lallazina tabauhu. Ña gën a yey ci Ibrahima mooy ñoo ko toppoon. Kon Ibrahima lañ toppoon ñoom. Ibrahima waxul la ñu toppoon téere Ibrahima de, waaye ñu toppoon rasul Ibrahima de. Inna awla nnaasu bi Ibrahima lallazina tabauhu. Ña gën a yey ci Ibrahima mooy ñoo ko toppoon. Kon gars yi Ibrahima lañ toppoon ñoom. Léegi yow kon nangu ni gars yi moom Ibrahima lañ toppoon, waaye ñun moom duñ topp Muhammad. Déedéet. Yàlla Ibrahima la wax de, waxul rasulullah Ibrahima. Allahu akbar. Inna awla nnaas bi Ibrahima lallazina tabauhu. Ña gën a yey ci Ibrahima mooy ñu toppoon Ibrahima. Kon ñoom xeetu Ibrahima, Ibrahima lañ toppoon ñoom. Ña nga ne xeetu Muhammad, kenn topp Muhammad sa sallam. Subhanallah. Te Yàlla ni ko wattabi millata Ibrahima hanifa wa ma kaana minal mushrikin. Toppal sa yoonu baay Ibrahima alayhi salaam. Yàlla roy ko Ibrahima alayhi salaam. Boo demee surtout Ali Imran aya 68, da nga ko fekk foofu la. Yàlla xamloo nañu dañuy topp nabi. Fa aminu billahi wa rasulihi annabiyul ummiyi allazi yuminu billahi wa kalimatihi wattaba'uhu laallakum tahtadun. Fa aminu billahi, gëm leen Yàlla, wa rasulihi, ak ndawam la, annabiyul ummi, nabi bi nga xam ne ummi la. Ñoom nee na ummi mooy ku téere wàcce ci moom. Waa léegi naka la Yàlla wàccee ci yonent bi téere mu nekk rasul pare, téere wàcc ci moom pare, Yàlla ko tudde ummi, ummi ba léegi? Bu dee ummi mooy ku téere wàcce ci moom, kon kay bi téere wàccee ci yonent bi la ñàkk nekk ummi. Kon te ba léegi Yàlla nga ko woowee ummi. Te ne ngeen ummi mooy ko xam ne Yàlla wàcce ci moom téere. Te Yàlla ni an rasul an nabiyil ummi. Ba Yàlla wàcce Alxuraanu karim kay lañ ummi ba dañ na téere wàccee ci moom. Te ba léegi Yàlla nga koy tuddee ummi. Nga xam ne kon ummi nekkul ku téere wàcce ci moom. Ummi mooy ko jàngul. Wa minhum ummiyuuna laa ya'lamuuna alkitaaba illa amaani. Te ahlu kitaab la Yàlla wax. Am na si ñoom ñoo xam ne ummiyuun lañ. Ahlu kitaab kay téere wàcce ci moom ba pare mu nekk ummi. Kon Alxuraan moo lay weddi. Kon Yàlla nee na an nabiyil ummi, nabi boobu nga xam ne ummi la, jàngul, allazi moom mi nga xam ne yuminu billahi, gëm na Yàlla, wa bi kalimatihi, gëm ay kàddoom, wattaba'uhu, topp leen nabi boobu le, laallakum tahtadun, ndax ngeen gindeeku. Te moom nee na Yàlla amul fenn fu Yàlla xam ne topp nabi. Alxuraan wedd na la. Boo demee surtout Araf aya 150, da nga fekk foofu la. Yàlla waxaat ni allazina yattabi'una rasula annabiyyul ummi, ñi nga xam ne dañuy topp rasul ba, nabi ummi ba. Kon dañuy topp nabi ba. Kon Yàlla wedd na la. Yàlla ko wax topp ñi xam dañuy topp benn muy Araf aya 58. Yàlla waxaat ne yaa ayyuhan nabiyyu hasbuka Allah wa man ittabaaka min al muminin. Yow nabi ba, Yàlla doy na la ak ñee topp ci ñi gëm Yàlla, ñi la topp. Topp nan nabi ba. Yaa ayyuhan nabiyyu hasbuka Allah wa man ittabaaka min al muminin. Kon boo nee fenn fi Yàlla wax dañuy topp nabi, Yàlla wedd na la. Alxuraan moo la weddi. Boo demee ca sootu Anfal aya 104, da nga fekk foofu la. Yàlla waxaat ne yaa ayyuhan nabiyyu harridil muminina alal xitaal. Yow nabi ba, da ngay xiirtal doomu aadama yi, ñaax leen ci ñu jihaad. Sootul Anfal aya 65. Nabi bi la Yàlla, yaa ayyuhan nabiyyu harridil muminina alal xitaal. Léegi nag bu nee Yàlla toppaloo wuñu nabi, kon ci dégg na Mbàkke sax saxaaba yi ba yéen waxee lii dañuy wax ñu ko defuñu ko, ndax Yàlla rasul lañ toppaloo te bii nabi la wax. Yaa ayyuhan nabi la wax ko yaa ayyuhan rasul. Kon ci dégg ñu Mbàkke sax mooy saxaaba yi moom exécuté wuñu lii moom, ndax boobaa mën nañu wax yonent bi toppuñu la, ndax Yàlla yaa ayyuhan nabi la wax, harridil mu'minina xitaal, xeexuñu. Te Yàlla kat rasul lañ toppaloo, toppaloo wuñ nabi. Léegi ndax benn Yàlla waxee aaya bii, yonent bi jàng ko, jullit ñi nangu nañu wala bañ nañ? Toppuñu ko. Kon Yàlla toppaloo wuñu nabi. Kon bu dee Yàlla toppaloo wuñu nabi rek ba aaya bi wàccee, kon ñoom nanguwuñ ko, dañoo bañ. Ndax nit ñi mën a wax li Alxuraan boo lay weddi, waxoo xam-xam, waxoo xam-xam. Kon léegi ana léegi mel ni moom ma jëm Muhammad doon nekk ne nabi ba nekk ne rasul ba nekk ne daa leen topp leen kii, waaye ñaari ba leen ko topp. Waxi dafa yoo xam ne yoo waxi dafa yoo xam ne kenn xamut lan la. Subhanallah, subhanallah. Boo demee surtout Tawba aya 117, Yàlla ni laxad taaba allahu ala nabiyi wal muhajirina wal ansar wallazina tabauhu fi saati al usra. Yàlla mu ne jéggal naa nabi ba, nabi la ko rasul de, ak muhajirina wa ansar wallazina tabauhu, ñoom ñi nga ak ñi nga xam ne toppoon nañ ko, ak ñi nga xam ne toppoon nañ yonent bi, topp nabi ba. Kon nabi ba la gaa yi toppoon, te bàkke sax ne amul fenn fi Yàlla waxee topp nabi. Wallazina tabauhu, laqad taaba allahu ala nabi wa ala rasul, ala nabi wal muhajirina wal ansar wallazina tabauhu. Kon ku ñu toppoon an nabi ba. Tawba 117, Alxuraan wedd na la. Yàlla ne yaa ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisaa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna. Ey yow nabi ba, waxal say soxna, say doomi jigéen, jigéen a jullit ñi dañoo sëmbax la seen jilbaab yi. Kon boobaa jullit ñi nañu topp ñu ko, ndax nabi bi la Yàlla wax, rasul la Yàlla toppaloo. Te yaa ayyuhan nabi la wax, qul li azwajika wa banatika wa nisaa'il mu'minin. Ko yéen ngeen yéen jigéenu jullit ñi nangam dañaan ko topp ñu ndax Yàlla nabi la wax, te toppaloo ñu nabi, Yàlla toppaloo ñu nabi. Est-ce que yaay ñi mën a wax lii? Kon waxi Mbàkke Sakho du waxi xam-xam, wax ko feebar la. Wax jubluwaayam mooy weddi yonent Yàlla Muhammad sallama ngir bañ kenn topp ko, topp la nga weddi Yàlla. Suratul Ahzab aya 59. Yàlla waxaat ni yaa ayyuhan nabiyyu inna arsalnaaka saahidan wa mubassiran wa nazira wa daa'iyan ila Allahi bi iznihi wa sirajan munira. Ey yow nabi ba, maa la yónni ngay seede, di bégle, di xuppe, di woote ci ndigalu Borom bi subhaanahu wa taala, di woote ci loo xam ne lu leer naññ la. Nabi la Yàlla wax de, nabi. Ndax ñam woote ñi mën nañ ko wuyu ni Yàlla rasul lañ toppaloo, toppaloo ñu nabi. Ñi mën nañ ko bañ a wuyu wax loolu, kenn ñemewu ko, koo wax weddi Yàlla. Suratu Ahzab aya 65. Ñëw ci point ba nga xam ni nag moom lañ koy indi mu jeex, jeexale ko incha Allah. Mooy Yàlla dafa ni wa ma Muhammadun illa rasulun xad xalat min qablihi rusul. Muhammad mi kat nekkul lu dul ndaw, rasul. Kon Muhammad mooy ndaw li. Kon naka mën a séparé Muhammad rek ndaw li? Wa ma Muhammadun illa rasulun. Muhammad mi nekkul lu ndaw. Kon boo nee Muhammad ak ndaw li bokkul, wax dëgg Yàlla yow waxoo xam-xam, waxoo dara. Xad xalat min qablihi rusul. Ali Imran aya 144. Ma kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatama nabiyin. Muhammad du bàyyi kenn ci yéen, li am mooy rasulullah la, xaatama nabiyin la. Kon Muhammad mooy rasulullah, mooy xaatama nabiyin, te du bàyyi kenn ci yéen. Ah, allahu akbar. Kon Muhammad la Yàlla, Muhammad mi du bàyyi kenn ci yéen, li am mooy rasulullah la, di xaatama nabiyin. Kon Muhammad moomu la Yàlla ñii la xel du si bàyyi ci yéen, mais waxul njabootu Muhammad sallama. Allahu akbar. Kon Muhammad moom mooy rasul bi. Yàlla waxaat ni Muhammadun rasulullahi wallazina maahu ashiddaau alal kuffar. Muhammad de ndawal Yàlla la ak ñi ànd ak moom. Kon kuy ndawal Yàlla, Yàlla mu ne Muhammad la. Kon Yàlla bu ne wa atiiu rasula, booy nekkul Muhammad rek, kon Alxuraan nga wetti. Yàlla séparé wul, yow ko séparé. Kon calcul yii mu leen dugal ci lay weddi loolu lépp loo bëgg a weddi loo. Yàlla waxaat nag ni wallazina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammad. Wallazina amanu wa amilu salihat, ñi nga xam ne gëm na Yàlla day def lu baax, wa amanu bima nuzila ala Muhammad, ñu gëm li Yàlla wàccee ci Muhammad. Kon nag bismillah, boo nee da ngeen ni Muhammad ak rasul bokkul, kon ndax kon dafa am lu Yàlla wàccee ci Muhammad spécial, am lu Yàlla wàccee ci rasul spécial, wala Yàlla wàccee ci Muhammad mu la Yàlla wàccee ci rasul bi, Yàlla wàccee ci rasul bi mooy Yàlla wàccee ci Muhammad? Ñoo leen ngeen leeral ñu ko. Wa amanu bima nuzila ala Muhammad la Yàlla wax, ñu gëm li ma wàccee ci Muhammad. Bu dee da nga ni Muhammad ak rasul bokkul rek, kon bu boobaa la Yàlla wàccee ci rasul ba bokkul ak la Yàlla wàccee ci Muhammad. Waaye boo nangoo ne Yàlla wàccee ci Muhammad mooy la ci rasul bi rek, kon nangoo rasul mooy Muhammad. Dafa leer. Wa amanu bima nuzila ala Muhammad, ñu gëm li ma wàccee ci Muhammad. Benn nga nangu rasul mooy Muhammad, kon li Yàlla wàccee ci Muhammad mooy li wàccee ci rasul bi, kon nga nangu rasul bi mooy Muhammad. Waaye doo ne li Yàlla wàccee ci Muhammad mooy li wàccee ci rasul bi, waaye rasul bi nekkul Muhammad. Kon lii mooy nit koo xam ne yow yaa fas yéene sànku, fas yu réer la, réeral la. Yàlla ne wa huwa alxaqu min rabbihim kaffara anhum sayiatihim Wa aslaha baalahum. Gëm googu nga gëm li mu wàccee ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki lay faree say bakkaar, defar say lépp, moom Yàlla. Kon nag Yàlla daf ñoo digal ñu gëm Muhammad. Kon boo nee Muhammad ak rasul bokk bi rek, bokkul rek, am na aaya boo xam Yàlla dafa nit ñu gëm li ma wàccee ci Muhammad. Kon nag bismillah. Kon nangu leen ni kon Muhammad ak rasul bokkul rek. Kon ñaari pàcc la Yàlla def, am lu mu wàccee ci Muhammad, am lu mu wàccee ci rasul bi, incha Allah. Waaye Yàlla toujours buy wax Alquran, lu muy wax? Nahnu naxussu alayka ahsana alxasasi bima awxayna ilayka hadha alquran. Man Yàlla maa lay nettali gën jaa rafeti nettali lii nga xam maa ko wàcce ci Alquran. Lu dégg ma topp mukk, déedéet. Dootu Yusuf aya 4: wa laqad aataynaaka sab'an min almasani wal quran azim. Maa la jox juróom-ñaar yu ñuy baamu ak Alquran bu tedd. Doo dégg ma topp leen Alquran mukk, déedéet. Surtout Hijr aya 87: wa uhiya ilayya hadha alquran li unzirakum bihi. Dañ maa wax yu Alquran bi ngir ma xupp leen ci, waaye doo dégg topp leen Alquran bi, doo ko dégg. Afala yatadabbaruuna alqurana walaw kaana min indi gayri llahi la wajadu fihi ixtilaafan kasira. Ndax doo leen seetaan Alquran bi? Su fekkoon ne wàccee ci keneen ku Yàlla, lay fekk wuutoo bari. Doo dégg topp Alquran bukk, déedéet. Sahru ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinaat min huda wal furqan. Weeru koor bi nga xam ne wàccee naa ci Alquranu karim, mooy njub ngir nit ñi, nekk luy leeral njub ak teqale dëgg ak caaxaan. Doo dégg mooy toppal Alxuraan mukk, déedéet. Topp moom waatu rasul lay wax rek. Bu ñëwee ci kitaab, alif laam mim zalika alkitaabu laa rayba fihi hudan lil muttaqin. Téere bii de sikk newu ci, njub la ngir ñu ragal Yàlla. Doo dégg mooy topp leen téere bi mukk. Baqara 2: zalika bi anna Allaha nazala alkitaaba bilhaqqi wa inna allazina ixtalafu fi lkitaabi la fi shiqaqin baid. Yàlla kat moo wàccee téere ci dëgg. Ñi nga xam ne wóot nañ ci téere bi, ñu ngi ci wóote gu rëy téere bi. Waaye topp moom, fu ko Yàlla waxee rek, jëmm ji lañ joxoñ, muy Muhammad sallama. Waaye in tutii'uuhu tahtadu, ci booy ko toppee di ngeen jub. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, am ngeen ci rasulillahi royukaay bu rafet. Atiu llaha wa atiu rasula, topp leen Yàlla, topp leen yonent bi. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, topp leen ma, moo ko topp leen Alxuraan. Kon moom, Allahu akbar. Fala wa rabbika laa yuminuuna hatta yuhakkimuuka fi ma shajara baynahum. Du ñu gëm lu ñu la atte woo yow. Kon dafa leer. Kon Yàlla leeral nañ ci Alxuraan lan mooy risaala, lan mooy rasul. Kon nag képp ku ne rasul bi mooy risaala bi, kon nangu na ni kii dóor mooy ki ñuy dóor. Képp ku ne nangu na ni rasul bi mooy risaala bi, kon nangu na maire bi jaay jën moom mooy jën yi muy jaay, ndax jën yi tax ñooy maire bi jaay jën. Kon nangu na maire bay jën yi, jënee maire bi. Kon lii ay caaxaan la yoo xam ni wax dëgg Yàlla du xel. Benn jubluwaay la ci am, muy weddi yonent Yàlla Muhammad ni kenn du ko topp. Moo tax léegi topp ko sax firi na ko, léegi firi ko déggal, déggal. Kon yeewu leen, ngeen xam ni waa ji dafa ne nax ci Alxuraanu karim, ci biir Alxuraan Yàlla ci fee digal ñu topp yonent Yàlla Muhammad salama, ñu topp rasul ba. Yàlla moo ñu wax kan mooy rasul ba, ndax Yàlla moo ni amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal muminuun. Rasul ba da gëm na li mu wàccee ci moom. Kon ku doon gëm na ci moom mooy Muhammad. Kon Muhammad mooy rasul ba. Kon Yàlla bañ a topp leen rasul mooy topp leen Muhammad. Yàlla nee na rasul ba doon lekk dox ci marché yi, te Alxuraan lekkul, doxul ci marché. Kon Muhammad moo doon lekk dox ci marché bi, kon Muhammad mooy rasul ba. Képp ko séparé mooy yow yaa weddi Alxuraanu karim, Cheikh Moustapha.
Macha Allah, macha Allah, jërëjëf Oustaz Aba, vraiment leeral li nga fi indi amati na solo trop trop. Yal na Yàlla fay la, yal na suñu borom defal ko ci sa miizaanu xasanaat. Wax dëgg Yàlla, ku bëgg a séparer ñaari rek, yaa ñu bëgg a gëmloo ni ginnaaw Yàlla moo wax ni yonent yi, rasul yi dañ doon am ay soxna. Kon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daan dem soxnaam, ñun ko déedéet, yow Yàlla may ñu la, ndax ñun rasul bi la ñu may. Xam nga loolu moom xel nangu ko daal. Kon Yàlla daf leen a boole. Ñëpp xam nañ ni bu ñu waxee topp leen ndaw li, ki ñuy topp mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom la ñuy topp, ndax moom la Yàlla joxoñ ne ko kii mooy seen exemple, kii mooy seen royukaay. Waaw, ginnaaw kooku moo nekk suñu exemple, moo nekk suñu royukaay, moom moo war a jiitu, jullit ñëpp topp ci ginnaawam. Yàlla xam ni moom moo gën a yee ci suñu jëmm yi, mooy gën a yee ci ñun ñëpp, ñun jullit ñi. Kon kooku mooy suñu exemple. Waaye ginnaaw objectif u Mbàkke Sakho dajjaal bu bon boobu noonu, lépp mooy na fexe nu mu ko màbbee, nu mu ko écarté, dina jéem a fexe ba wax leen wax dof yi. Man yaakaaroon naa ne nag lii moom, gars yi li ñuy dof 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 yëpp, fii duñ ko fekk, duñ ko ànd ak moom.
Génne na leen ni nabi bi, rasul bi ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bokkuñu. Subhaanal malik. Ba pare delluwaat gëmloo leen ni rasul gi mooy téere bi. Ay dof nangu di topp wax yi dof yi nii. Ba dama xamul nan la nit mën a katakay nii, maanaam jël sam xel dénkaane ko ba mën a dégg wax yu mel nii. Waaye nag ñu ci bëri ci ñoom, ñoom ñoo bëgg lu bon, bëgg a topp lu bon. Kenn mënu ci dara, kenn mënu ci dara, ndax xam nañu kii li muy wax dëgg, ay caaxaan la, ay tappale la. Waaye ñoom li leen neex mooy nañu gis ay mbóosóor di ko topp. Loolu kecc moo ci nekk. Vraiment ça va, li ñu koy leeral amati na solo trop, te ci ay alxuraan yu leer naññ naññ ci nga ñëw. Caat, bismillah, mën ko ubbi sa micro comme ça ngeen.